Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Ah, tey nag ñu ngi fii si Golf, ñu seet ki nga xamante ne tey Sa Thiès. Gannaaw nag bari Demba Ndiaye ba Balla Gaye bëree ak ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux, mu nekk combat boo xamante ne combat àdduna la. Sa Thiès combat am ak Reug Reug, ñu fas yéene waxtaan ak moom nag ci biir làmb bi la fa xew ci lépp. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Salif, may leen.
Waaw, maa ngi lay fay, di santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur aussi, di jiital ci kàddu bi ñu génn àdduna ñëpp. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yërëm leen, xaarale àjjana. Ñu tëdd hôpital, Yàlla yëkkati leen. Ñu caa féete ginnaaw aussi, caa féete leen kanam. Di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Di nuyu kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi, kilifa cosaan yi, rawatina sama sëriñ sëñ Abdou Karim.
Salif, ngeen jógee ci combat boo xamante ni mu nekk combat bu am coow, combat boo xamante ni ñu bari dañ doon wax Balla Gaye daf cee war a confirmer gannaaw ba mu signé quatre combats. Seen combat ak Gris Bordeaux, préparation yi mën nga see ñëwaat.
Waaw, préparation yi métti woon na trop ndax ñi ngi woon suñu rukk di liggéey, xam nga, parce que nag day toll benn moment boo xamante ni day laaj nga làkkatu aussi, te xëy na moment boobu lañ tolloon. Waaw, ànd nañ ci ñu ci war a àndal ñëpp, mbokkam yeeg staff bi yeeg encadrement bi yeeg waa école am bi yëpp aussi ak ji olympique, xam nga. Franchement parler, gars yi ko war a jàppale yi ci entraînement yi jàppale nañ ko, te gis nañ ci résultat bu baax aussi. Dañuy waaw encore daal amuñu semaine daal, incha Allah la ñuy noppalu rek. De toute façon après ñu ngi commencé waat suñu entraînement we.
Ñu gis Sa Thiès combat bi, bien vrai que ay combat Balla, combat Sa Thiès la, mais gis nañ combat bi détermination bi ñu ci am ak sa taxawaay ci lépp. Ñu gis Sa Thiès dafa dem ba benn instant ñu bari ne est-ce que sax pression jàpp ko ci combat bi, ndax dafa mel ni comme si c'était que ni sax ñun Sa Thiès la ñuy gënoon a gis que Balla Gaye 2.
Non, xam nga combat bi moom dafa am enjeu comme ni nga ko waxee. Gris Bordeaux daa am ci lu mu jugee, Balla Gaye am ci lu mu jugee. Beneen bi ci des mooy Gris Bordeaux kenn mësu ko daan ba war ci kawam. Ñaareel bi mooy chaque fois jàppoon nañu combat yi mag yi dañ koy lijjanti, bu ñu paree mu jeex, avertissement wala quatre appuis, xam nga, bu ñu paree dem. Beneen bi nga déggaat mbëri pareew ñu dañuy naxante, amuñu lii, amuñu doole, amuñu coffre, xam nga. Loolu yëpp dafa joué ci combat bi, mais ku seetaan combat bi xam ni ñaari mbër yëpp macha Allah, ndax bu liggéeyul woon duñ ko tenir heure boobu. Heureusement aussi tamit sit am na ci, xeex am na ci, te yaakaar naa ni combat bi bu nekkul combat bu dàq ci combat bi ci arène nationale.
Ñu bari gis nañ Gris Bordeaux dafa waxoon ne Balla mënul tenir benn 5 minutes. Ñu gis ni combat bi Balla Gaye li mu joxe joxe na, ñi ne Balla Gaye ngorom la dem. Combat bi yow tey bañ ko doon analyser, dañuy bàyyi nga analyser ñu combat bi si ñaari mbër yëpp.
Parce que xam nga ku gorewul rek doo am ngor de, ku gorewul ngor du nekk ci yow mukk. Waaw, parce que ni ñu naan xol ak xel ak xalaat sorewuñu. Waaw, bii day jox, bii jël, bii sorti, loolu rek la toppalante. Waaw, c'est que nag entraînement moo ko may. Waaw, am na fulla, am na fayda, am na ngor, bëggoon na làmbam, mais nag dafa bëggoon combat bi. Waaw, bu dee entraînement yi métti daj na ko, bu dee coono daj na ko ci yaramam, bu dee li nga xamante ne mooy wareefu làmb def na ko ci digganteem ak làmb, ku dee ak sa bàmmeel waaw.
Tey le fait que ñu ne Balla Gaye combat bi ku wax ne daf koy yërëm, dégg nañ Eumeu Sène, dégg nañ ki nga xam te moom mooy Bombardier, mu ne ndeysaan dafa am yërmande ci Balla Gaye, ndax comme ñi ne day neexal làmb, ñi ne Balla défaite interdit la woon ci digganteem ak Gris Bordeaux. Tey moo yërëm boobu noonu soo koy dégg Balla Gaye psychologiquement, Sa Thiès yow mi ngi ko jege, yow tamit ban sentiment nga doon dégager ci moom ak combat bi, wax yi ci am, dem nañ benn instant lu baree bari ci combat bi wax ji.
Waaw, waxkat bi ak bërekat bi moom ku ci nekk dafa am fi nga taxawee rek. Waxkat bi mooy koo xam ne entraîné wul, làmminam la yor, jël xalaatam ak xelam, moo xam day rafet moo xam day ñaaw, mu sotti ko ci kaw mbër bi. Waaye bu mbër bi àndoon ak moom 3 jours, buñ ko yóbbuwul hôpital bii dinañ ko ngañal ay ginaar baa ñu defal koy bisaab ak kel. C'est-à-dire que gis nga nit boo xamul lu muy daj Bu ko xas, bu ko ŋàññi. Défaite interdit, loolu yoonu kenn mënu ci dara, Yàlla rek ko moom. Fii am na ñu gën a métti la Gris Bordeaux. Gris Bordeaux au moins mi ngi au som yi ngi ci kaw. Xam nga am na yoo xamante ni amatul lim ci perte. Ndax Gris Bordeaux 24 ans de carrière def naa la ñu wax, mais amatul lu muy prouvé, amatul lu muy prouvé, xanaa roi des arènes. Te Gris Bordeaux boo xoolee tey Fass bi mu nekk, xam nga gox la boo xamante ni kenn dàqu leen bis làmb, déedéet, kenn dàqu leen bis. Dama koy encouragé rek, di ko ñaanal bu bëriwut ak sama mbokk, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, gàcce ngaa laa ma nag. Waaw, képp ku koy xas da nga ko xoolewu sa bopp. Man loolu laa gëm, loolu laa gis, ndax bëri na, xeex na, li mu waroon def yëpp def na ko. Yàlla nag moo ñëw jël ndam li jox ko Balla Gaye.
Comme le fait que ñu ne Gris dafa desee ñeme Balla Gaye, loolu tax lu bari kiiwu ko, kon yow da nga jàpp ni loolu amu fa.
Loolu déggoo ma ne ñi koy wax ñoom entraîné wu ñu, defuñu dara, ñoom dañoo toog fi ñu toog di wax. Yaa may dégg, wax yomb na nag, mais jëf moo jafe. Waaw, am na loo xamante ni biir géew bi fee, ey biir géew ba billaay, am na ñoo xamante ni boo leen sax 100 millions bu arbitre ni piip duñ sax dugg. Métti na de. Ngor, jom, fulla, fayda, liggéey pur et dur moo la ci génne gannaaw liggéey Yàlla suñu borom, gannaaw ak sa ñaanu waajur.
Balla Gaye daan Gris Bordeaux, ñu ne fi muy jëm mooy gën a metti, ñu ne état bi mu indi su ko continuer ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang, ñu bari même critique bi la ñu wax ne ko ni yuuxu dina jóg fu ñu ko foogeewul. Sa Thiès, loolu noonu Balla Gaye daan Gris Bordeaux, état de forme bi, loolu lan nga ci wax?
Ah, doon mel laaj leen ko dàq bëri ci ñoom ñaar ñoo ji bëri ak ñi mën a xeex ñëpp, kan moo ci duma Balla Gaye? C'est-à-dire que nag wax ji mën na wax ju ne. Waaw, li may wax rek moom laay waxaat. Balla Gaye mi ngi bëri, mi ngi daan, mi ngi daanu. Waaye Boy Niang ba mu duggee ci poule de grand ba léegi, kan la fi daan? Ba ma daane sax man laa am personnel ba léegi, kan la daan? Waaw, loolu da nga leen koy posé ñoom. C'est-à-dire que nag waxi far moom laa dafa am ak waxi beru. Ku wax dëgg te Yàlla tax rek, bu dee risque rek nekkoo ci côté Balla Gaye benn yoon, déedéet, jamais. Moom moo la dàq bëri, moo la dàq xeex tamit. Franchement parler, kooku moom xanaa Yàlla ñëw rek, mais du kàddu li ma bokk ak moom de, déedéet. Ñoom ñaar bokkuñu sa style, déedéet, bokkuñu style. Mais déggoo na comme moom ibbi na gémmiñam wax na ko, nee na mbër dootu ko yeb Sénégal. Ah, dèjà ko xeeru ne leen toog seetaan rek.
Kon donc li papa mu wax ni kon Balla Gaye moo gën a neex a daan, kon loolu noonu ak analyse bi nga def, kon loolu tamit d'accord ci.
Ah, ku ràcc jëmale sa kanam daal mu dal. Balla Gaye mën fukki doomam yu juddoo gi juddoogul, foofu rek laa yem.
Looy wax ni?
Waaw, loolu laa am lu may wax, te loolu ku ma tegoon kaamil ma waat ko.
Que ni Balla Gaye moo leen mën ñoom ñaar.
Moo mën fukki doomam yu judd ak yu juddoogul. Waaw, dégg nga ma la wax, waaw.
Ci foo ko teg, ci bëree wala ci xeex wala ci lan?
Jëlal seen combat ñoom ñëpp, seen palmarès, seen jaajaa, nga teg ko ci télé, nga dem jël waxkatu dëgg nga teg ko mu wax, man ma pare ci.
Ngeen am Boy Niang, amaat Eumeu Sène, te lépp Pikine la, mais ndax le 1er janvier annonce baa ngi commencé daw. Est-ce que loolu lépp tey, loolu ban liggéey ngeen ci fas yéene def? Ndax gis nañ ni dañ ne Balla Gaye 4 combats yi mu signé, am na ñu doon na ko woon signé, gis nañ ni benn bi incha réussir góom na ko, mu des deux yi. Mais deux yi da ngeen koy tegle, ndax tamit gis nañ yow tamit am nga combat le 23, mais bala ñoo ñëw sa combat boobu noonu, tegle boobu noonu nan ngeen ko fas yéene tamit liggéey?
Kalaaf fa gën a métti de. Lan mooy différence lii ak kalaaf bi sax gën a tane, ndax bii am na distance ay 5 mois, 4 mois, mais kalaaf bi ngay fi benn saison ngay mbëree ñetti combat ci benn at. Waaw, kon lan la war a demee? C'est-à-dire que nit ñi bi ñuy wax dañu dul xalaat. Dëgg la, ma moom la chaque jour kiy compétir lii la bëgg. Boy Niang war na mën am 4 combats, Balla Gaye am 4 combats, Bombardier am 4 combats, Eumeu Sène am 4 combats. Mais nit ku nekk da ngay ñaan Yàlla kay chaque année nga am ay combat, mais taxaw fii nit ko yor soxor dong laa ko jàppee de. Point final, da ngaa lekkul mu lekk képp.
Beneen moom parenthèse boobu fi may tëj mooy 100% Guédiawaye. Gis nañ ni macha Allah ñoom ñëpp soutenir nañ si Balla Gaye 2, te da ngay gis ni à chaque fois dañuy gis Sa Thiès relation Gouye Gui, relation am Lac de Guiers, ainsi de suite, ainsi de suite. Tey boo amoon benn message booy joxe Que ni say mag yooyu noonu, lan lañ war a def instant bii nii? Ndax dégg nañ guy gi ndeysaan mu ne Balla Gaye daf ñoo war a uuf, moom la Yàlla jiital. Ñu gis ñoom Abdou Diouf, gis ñëpp tey loolu noonu, ban message ngay joxe ci sa mag yooyu?
Agoda daal fii ku fi formé 100%, 50%, 1% ba 200%, ñooy sa ndey, ñooy sa baay ci loolu.
Waa Guédiawaye.
Kat ñoo ko fi njëkk a def di. Képp ku fi formé loolu rek, ci ñun ko gisee. Ñun ñoo yilif loolu yëpp suñu biir. Te moment bi ñu koy def, perte ñu ci benn combat, suñu combat yi dañ ci am ndam. Waaw, moo tax ku fi def sa 100% nag, boo fekkee suñu 100% wala nga def fi 500% nga fekk fi suñu 100%, yërëm naa la.
Naka yërëm nga?
Waaw, xam nga compte ci lan la tàmbale? Bu doon un nañ ne deux. Am déet?
Ku nee ne
Ma ne ndax bu ñëwul woon un dinañ ne deux. Mënul nekk. Voilà, foofu laay.
Mais kon le fait que ñu ne kon waa Parcelle ñoom ñoo gën a solide parce que seen 100% moo gën a dëggu, dégg nga sax boo ñaa wax na ko que ni yéen waa yéen waxu waa Géejawaay, gis nañ yéen waa Géejawaay ni mu demee, à chaque fois da ngay gis ay wax yu sew noonu. Loolu noonu problème biñ naan am na wala amul, Sa Thiès, yow est-ce que gis nga réellement problème bu am biir Géejawaay?
Encore daal ñun du ñu lekkante, du ñu xasante, du ñu ŋàññante, mais foo dem am na ñuy defar, am ñu ñuy yàq. Waaw, ku ci nekk nag li jëntal fa nga dëkk mooy jax ji. Mais dama ne ñun ñoo njëkk a formé 100%. Waaw, xëy na ku ci teg beneen 100 mi 200 wala nga teg ci beneen 200 mi 300, kooku yéen la intéressé wala yéen la dégagé wu. Wax sa waaxuwaay nag wàññiwul dara ci sa mbaax. Mais dama ne ñun la en personnel, képp koo xamante ni def nga ko rek, ñun nga roy. Point final. Voilà.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.